Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte ci yéen saa su nekk, waaye di leen dalalaat bu baax a baax a baax ci seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Tey nag maa ngi fi ci Yëmbal, ñoo dalal artiste bi nga xam ne nag moo génne single bi nga xam ne moo tëj dëkk bi, di waajal nag le 22 décembre, way bi nga xam ne moo yëngal dëkk bi, Diop de borom soow mi, di waajal bis diggante ak moom Mor Kankang. Waaye maa ngi toog Khoudia Ndaw mi nga xam ne nee naa la artiste xale la, waaye gis nañ ko muy débuté ci art bi, te dafa wax benn baat bu ma marqué, mooy balaa kenn di ma defal interview, yow yaa may njëkk a defal interview. Xëy na nag boobu ba léegi yàgg na trop ñu bëgg ko, mais xëy na temps bi moo ñu ko mayul woon. Mais comme tey am nañu occasion pour mën ko dalal, dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak mbokk internet yi koy seetaan. Khoudia Ndaw, nuyu na la, ziar ak yi, bàyyi la nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. May nuyu tamit samay fans, maa ngi nuyu sama yaay ak sama papa, maa ngi nuyu ñëpp ak samay mbokk ak samay xarit yi toog tamit. Maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyi ma kenn, sénégalais yëpp maa ngi leen nuyu.
Mais Khoudia, ñu ñëw ci suñu question rek. Gis neen nga jékki-jékki dugg ci art bi. Lan moo la motivé ba tax nga dugg ci art bi, nga ne da ngaa bëgg a doon waykat wala bëgg a doon benn célébrité bu siiw fii ci Yëmbal?
Ah, loolu sama bëgg-bëgg la ba may xale ba léegi, mais damaa bëgg Diop 2 na, loolu tax ma daa koy génnee son.
Non, ñëwaguma ci son Diop 2 bi. Moo la motivé ba tax nga ne yow da ngaa bëgg a doon artiste pour bëgg a doon koo xamee dafa siiw wala dara?
Man loolu sama bëgg-bëgg la, waaw, dama kaa bëgg.
Waaw, bëgg.
Ba ma xale ba léegi nag, man yooyu rek laa bëgg, waaw.
Ndax da nga am idole koo xam ne moom ngay roy ba tax yow moom moo la motivé, mu jaral la yow nga ne yow léegi da ngaa bëgg a doon waykat? Ndax single bi nga génne ni moom, ku la dégg ak sa voix bi nga yor xam ne ndaanaan nga. Mais kan mooy sa idole fii?
Man sama idole fii ci waykat yi, Bibis ak Mia Guissé.
Bibis?
Waaw.
Ak Mia Guissé.
Waaw.
Ñoom ñooy say idole?
Waaw, man ñooñu laa bëgg.
Ñooñu nga bëgg.
Waaw.
Sa relation ak Bibis fa la tàmbalee? Ndax gis nañ yéen ñaar am ngeen tuuti benn link boo xam ne gis nañ ko ngeen ànd ay TikTok ak genre yi mel noonu. Seen relation fa la jógee?
Bibis sama xarit la.
Tel micro bu baax.
Bibis sama xarit la, sama xarit bu baax la.
Sa relation ak Bibis?
Bibis sama xarit bu baax la. Daanaka koor daaw bi lañ xamante daanaka, kon loolu léegi léegi mu mat un an. Mu nekk ku baax nag, ku ma bëgg, fu ko sañoon nit ñi ñuy wax tamit bëri na, ñu naan Khoudia Bibis, ma ciy dégg ay wax yu bari naan Bibis mu ngay àndal wala dara. Man moom bëgg sama bopp nag, man tam balaa koy bëgg, même Mia magam. Ma ñëw fa rek su ma tey ji, kon nu ñu koy waxee tey, su ma neexoon mën naa ñëw ko ñoom Bibis ñu siis ma fa wala dara, mais damaa ñëw rek ma ne damaa bokk ñoom kon ndey ak baay, waaw.
Relation comme mooy daa am ko leen présenté wala da ngeen di dox rek ba daje ni ci mbedd mi, wala ndax xaritoo moom lépp loo gis rek am na fu mu tàmbalee wala tàmbalee?
Man sama xarit bi tudd Pape Seck, koor la woon léegi, mu daan ne ma nañ dem ko ñoom Bibis, ma présenté la ko. Ci lañ demee nag, ci même jour mu présenté ma ko, matu ay fan noonu. Léegi ci laa jëlee numéro Bibis, daa koy envoyé message ba waxtaan ak moom noonu. Mu dem ba ay clip am mu ma ciy woo naa ma ñëw sama clip ak yooyu noonu. Yàlla daal lu mu tudd daal tudd na ko, ñu daal Yàlla daal def ñu daal di bëggante, kenn mënu ci daal.
Mais yow da ngaa bëgg Bibis, mais da nga am kenn koo xam ne moom ngay nduroo ci TikTok bi. Ndax yow doo dox ci mbedd bi ñu lay wooyee tur boobu noonu, wala ñu naan la yi ñaar am nga loo leen bokk, mooy Iman Touré, Iman.
Iman.
Iman Traoré.
Waaw, Iman man ñu ma koy wax bëri na. Dama da ngaa nduroog Iman, tey rek ci la mujj.
Ah.
Waaw, Iman dafa baax, waaw.
Gis nañ clip bi nga xam ne Bibis génne woon na ko, doon classante ak Iman. Ñu gisee ci clip bi, ñu bëri dañoo wax ne rek ne lii complice la, ndax ki nekk ci clip bi Iman la. Loolu noonu déggoo ko, genre wax yooyu noonu daawoon ko woon dégg tamit?
Ankay, doon naa ko dégg, mais Iman daal ñu ñëpp benn lañ, waaw.
Mais damay ñëw ci son bi nga xam ne, single bi nga xam ne moom nga génne mu tëj dëkk bi, Diop 2 borom soow mi. Inspiration bi fan la jógee ba tax nga génne son boobu nga xam ne ak moment bi nga génnee yu waajal combat le 22 décembre?
Ah, man kon nuñ koy waxee rek, Diop 2 dama kaa gis daa koy bëggal sama bopp. Mu nekk tamit mbëru Yëmbal, xale bu am jom, xale bu bëgg waa Yëmbal. Te nit moom su bëggee say sa comme ça sa fi li ñu koy waxatee sax sa dëkk, donc foofu nga bëgg ko tamit. Diop 2 tamit noonu la, mooy borom soow mi ko fu xëppee soow mi rek jàmm jeex. Mooy doomu Yëmbal bi, waaw.
Son bi noo ko def, noo def ba way ko? Da nga kaa bind wala da ngaa toog rek sa xel ñëw na nga way ko?
Son bi nag damaa yàgg wax ne damay génneel Diop 2 son. Léegi nag Ñu may jàngal noonu, di may jàngal noonu, mais am na lu bari nag sama xel, sama liwu bopp la daal, sama xelu bopp la. Léegi nag ci laa demee studio, daa koy enregistré, mu daal di normal, waaw.
Enregistrement studio bi métti woon na wala métti woon? Yaakaar naa boobu nekk sa première fois nga dugg studio xanaa.
Waaw.
Duggoon nga studio doon jàng wala dara?
Non, première fois boobu laay doog a dem studio. Mais Diop de taalibe Serigne Babacar Sy Malick la. Sëñ Babacar moo xoon ku ma woo ci photo ma wuy la, ku ma rus woon sama baay, ku ma woo ci photo ma wuy la. Moo tax ko foo ko demee di ko defal ak direct lay doon. Waaw.
Affaire bi kon.
Sonn ma ci.
Ndax mën nga ñoo ñamal?
Ay taalibe seex lañ.
Ndax mën nga ñoo ñamalaat ci son bi ni nga ko woyee woon, nga woyalaat ñu ko fii, parce que son bi dafa dal trop.
Dafa dal, loolu dëgg la moom, ñëpp a ngi koy challenge.
Waaw, gis naa challenge bi TikTok bi, ñëpp a ngi koy challenge. Mais ñamalaat ko fan si rek, fan si seetaan ko. Daa mel ni da ngaa xaw a timide nag, li wax rek ngay ree ndeysaan. Wala su ma tuddee Diop 2 sa xol bi day sedd.
Waaw, fu ma ko tuddee Diop 2 sama xol day sedd. Waaw.
Mais léegi ñamal ñu ci way bi rek ñu déglu. Wala way bi bu na cee jaara.
Mën naa cee jaaraat sax de.
Waaw, léegi woyal rek ndax fan si yi nga xam ne ñoo lay seetaan ñu mën koo dégg, ñu xam ne yow mi yaa woy way bi, parce que xam nga son bi dañ koo dégg noonu rek, gisuñu clip, gisuñu dara.
Waaw.
Mais amaana yow boo ko woyaatee ñoom ñu dégg ko, dañuy xam ne yow mi yaa woy son bi.
Sénégal, Diop 2 ñëw naa, dina fi rey mbër. Sénégal, doomu yëmbal ñëw naa, dina fi rey mbër. Jàmbaar joni joni wuyoo. Jàmbaar joni joni wuyoo. Diop 2 ñëw na, ñëw na. Diop 2 ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foo faa neex. Fu ma dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foo faa neex yëmbal. Waa Diop 2 moom loolu.
Son bi neex na trop, macha Allah. Mais koroog yaakaar naa ne ñëw koroog open press ba, gis nga koroog mbooloo mi nga xam ne Diop 2 dégagé na ko. Ba nga gisee koroog sa yaram nan la mel?
Waaw, sama yaram dafa daw, damaa xam ne lépp Yàlla la rek, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, waaw.
Yéen daa mel ni waa yëmbal yéen gëmee woo leen Diop 2 rek.
Ah, Diop 2 taalibe sëñ Babacar la, taalibe Seex la, kon kooku comme Yàlla ñu comme ça sëriñ la ci ñun daal.
Sëriñ la ci yéen.
Waaw.
Ki mu am sax xam ngeen ko tamit, Mor Kankang mi nga xam ne moom la am. Kooku bu wol bi la am de, bu diis bi, bu soxor bi, bu saf-saf bi.
Ah, Yàlla day def lam daan def rek. Sëñ Babacar moom daa bëgg sëñ Babacar. Ah, Yàlla day def lam daan def.
Daa mel ni taalibe Serigne Babacar Sy bi moo tax nga bëgg Diop 2.
Non, non. Non, non, man taalibe seex laa, mu nekk taalibe seex, waaw.
Loo koy conseillé ci combat bi?
Lu ma koy conseillé?
Kàddu bu mujj.
Lu ma koy conseillé moom, mais ndam rek. Te ma wax comme ça nit ñi ñu bàyyi xel ak ñu nekk comme ça TikTok bi, sëriñ ñiy wax, ñu bàyyi wax ji daal, ñu bàyyi wax ji. Comme ça sëriñ ñi nekk ci TikTok bi di wax, nañ bàyyi wax ji.
Nañ bàyyi wax ji.
Waaw.
Mais sëriñ si soo xoolee ñu si bëri dafa mel ni peut-être Diop 2 leen ànd ñu si, parce que ñuy wax ne Diop 2 mooy daan moo ëpp ñuy wax Mor Kankang ay daan de.
Ah, wax daal en tout cas jugut bant bay jig nit, nañ bàyyi wax ji. Diop 2 fa xëppoo soom bi rek jàmm jeex. Ku koy doomu yëmbal bi, xam nga Diop 2 yow doomu yëmbal bi, taalibe sëñ Babacar bi, taalibe Cheikh bi, xale bu bëgg Maodo bi. Ah, baax na. Dëgg la.
Looy tàggatoo? Sa kàddu bu mujj ak say fans ak say am du jàmm.
Samay fans moom awma seen fay, ba ci umpaañ mii sama fans la, ak Tabara, ñoom ñëpp samay fans lañ, ay ñoom Aram, ñoom Ngaala, ñoom ñëpp. Waaw, ay ñoom Jatu Ndaw ak ñoom Nday Yaas, ñoom ñëpp, ak sama yaay ñoom Njéeme, ah, ñoom Nday Njaay ak sama nijaay Tafa Ngom ak Ousmane Dieng, ñoom ñëpp ak ñoom Njéeme ak Nday Ngom jàppale nañ ma, ak sama maam bu génn àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm, ndax avant moo gaañu newoon na ma di nga nekk artiste.
C'est triste, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Non, bul jooy.
Sama maam avant moo gaañu dimanche bi damaa dénkoon benn kàddu rek ne ma di nga nekk artiste, góorgóorlu. Loolu moo tax tey fu ma toogee nit ñi di ma interroger, sant Yàlla.
Yàlla ko Yàlla yërëm rek. Amoon naa yéene nag ci moom trop sax, dafa sonnoon daal. Yàlla.
Xol bee tooy. Ak ñaanal ko rek, Yàlla yërëm ko. Tàggatoo rek, nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Maa ngi ñaanal ñëpp na ñu daan may jàppale ma gën a nekk artiste ba nga xamante ni artiste bu mag la, ku nekk di ma dégg, ma teral sama yaay, teral sama papa. Waaw, Yàlla baax na.
Mën na lépp.
Waaw.
Loo may wax man mi nga xam ne man nga toog rek ne ma par la force da nga may defal interview.
Ah, maa lay sant, maa lay gëm ne da ngaa baax. Fu la neexoon nga ne tey kon nit ñi nuñ koy defee rek dafa ree wala dafa dof, mais defoo ko. Yow jàmm ngay am na. Nit moom su baaxee léppam day normal daal. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Kontaan si yow bu baax.
Ok, waaw, merci beaucoup yéen ñëpp.
Waaw, ngeen gis ko mu nekk xale boo xam ne xale bu ndaw la, xale bu ndaw la, nekk di débuté début bu am solo ci wàllu way. Ñu gis ko son bi nga xam ne moom la njëkk a génne, single bi nga xam ne moom la njëkk a génne, way ci champion bi nga xam ne mooy doomu Yëmbal, muy Diop 2 kat. Diop 2 di waajal nag bis le 22 décembre diggante ak mook Mor Kankang. Xëy na xam naa nag xol bi nag moo tooy tey jii. Gis ngeen émission bi ni mu ko commencé, waaye tamit ni mu ko jeexee. Ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko carrière bu baax a baax a baax a baax, ba fi mu bëgg a àgg ci milieu art bi rek, suñu borom àggale ko fa, aar ko, sàmm ko. Waaw, parce que nee naa la Yëmbal yaatu, Yëmbal am na lépp, ñun am nañ lépp, am nañ boykat, am nañ mbër, am nañ tout daal, li comme ni ko gars yi di waxee. Kon Yàlla jàmm yàgg rek. Kon di leen wax nag ngeen abonné bu baax a baax a baax ci chaîne bi. Waaw, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Jërë ngeen jëf.